Question am nee na day laaj ñeenti dee yi nga xam ne balaa benn jaam ngay suufi, bala ngay àgg ci Yàlla, dee bu ci ne da nga ko mos. Waxuñu yonent, ndax nubuwa moom suñu Borom daf koy tabaxaale ci nit. Borom kashfu bu taxawoon fekk wali yi taxaw akub yonent, bu xoolee yonent bi dana gis ci jëmm ji nubuwa ga nekk ci biir. Waaye wali bi nga xam ne kenn sax xoogu ko, bu ko xoolee day mel ni jëmmi nit ñi rek. Loolu moo tax wali yu aw meloom istidaad bi rek lay judduwaale, maanaam disposition yi, xam nga nu mu ko mën a waxee ci wolof, waaye fatxu bi day liggéey ba am ko. Yonent nag luñ ko tabaxaale la, mën nañ ko war a, waaye kenn mënu ko cee dindi. Moo tax ñu ne yonent du yàqule, wali yu nag dana yàqule fekk gisagul nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon jëmm jooji muy wali wala muy siddiq wala muy xutbul xaws wala muy nit ku baax ku mu mënti doon, judduwul àgg ci Yàlla, am na lu ko defee. Li ko defee mu di yoon wu mu war a jaar ba àgg ci boromam. Yoon woowu la ñu wax ne ñeenti dee ngi fi: dee gu bulo, dee gu wert, gu weex, gu ñuul, gu xonq. Nit ki dana dem ba dee dee gu njëkk gi mooy bokkatul nit ñi dara, bokkuñu lu ñuy yëg, bokkul nit ñi lu ñuy yëg, bokkul nit ñi lu ñuy gis, bokkul nit ñi lu ko neex, bokkul nit ñi lu ko intéressé. Seydina Junayd bi ñu ko laajee maa sifatu aarif, lan mooy aarif billahi, nit ki xam Yàlla, dafa ne kaana huna fa dahaba, mu ngi woon fii dem na. Ñu dellu ko ko laaj, mu ne kaa'inun baa'inun, maanaam kaa'inun fi zahirihi ma al xalqi wa kaa'inun wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi. Jëmm la joo xam ne ak saahiram day nekk ci biir nit ñi, ñu di ko gis, mu amee bopp ak loxo ci tànk, du wute nit ñi dara ci zahir, waaye biiram jotewu ci nit ñi dara. La ñu bëgg bëgg ko, la ñuy wut wutu ko, la ñuy gis gisu ko, la ñuy seet seetu ko. Kooku mooy borom dee gu njëkk gi. Deewum ñaareel gi day dem ba yemale lu neex ak lu naqari. Deewum ñetteel gi day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋañññ. Xam ne lan dong la xool ci àdduna mooy yërmande Yàlla ak ngërëmam, leneen du ko gis. Dee gu ko ñetteel mooy dootu yëgati metit. Am na ci aarifoona billaahi koo xam ne tànk ba dafa ngaroon, ñu gis ne dañoo war a dagg tànk bi, waaye ku ñàkk fit la woon. Doom ji ko xam ne docteur bi na nga nit ba mu kabar di julli, waxtu wu muy julli moom boo baxaloon ndox sotti ko koy du la yëg. Nit ki balaa àgg ci Yàlla dana dem ba mbindeef yépp mel ne amuñu. Buñ ko bokkoon ñoom ñëpp jublu ko, buñ bokkoon ñoom ñëpp won ko gannaaw, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko lor, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko jëriñ, yooyu lay yemale képp. Dara du ko itteel lu dul ngërëmal Yàlla, dara du ko neex lu dul bànneexu ci leeri boromam, dara du ko itteel lu dul maqaama mu yëkkati ko yomal qiyaam. Ñeenti dee yooyu dafa tekki rek nit ki ni muy jaaree bakkanam di ko tere lu ko neex ba mu sax ci moom, ba mu melowoo ko, ba nga xam ne daanaka duutu nit. Kooku mooy deegu gi nga xam ne moom matale, mooy gi ñuy tudde al mawtul azraq, mooy deegu bula gi moo mujj ci dee yi. Dara ci àdduna ameetul dara. Sidna Abubakar Siddiq radiallahu anhu dafa tollu jamono yoo xam ne buy wax rek bu ñu wàjj di la xeeñ, lu mu woon rek boppam la woon. Ragal gi mu ragal Yàlla, njàqare gi mu dëkkee, jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo màggu boromam, tàngaay yi muy jur ci biiram, ñoral res li muy dund, buy wax muy xeeñ, buy noyyi muy xeeñ. Kooka moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam ne: man araada an yandura ila mayitin yamshi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin. Képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi tey dox ci kaw suuf, xoolal Abu Bakrin. Dee googu Sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina. Yoon wa mu jaaroon la aarifoona billahi yi jaar, faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu. Yoon wi nag bu nu seetee dee yi daan na ñeent, bu nu seetee maanaam xadaraat yi daan na ñett, ndax diggante muhaadara ak mukashifa ak mushahada. Waaye bu nu seetee maqamaat yi ci digg bi, xëy na daanu ca àgg, am na question yoo xam ne dana war a indi loolu. Daneen tudd maqama yi demee ni kii wusul, fanaa, baqa, tamkiin, mushahada. Daan waxtaane benn bu ci nekk Jaam bi na muy def ba àgg te bu fa tolloo lan mooy ay meloom, bu fa jógee fu muy jëm ba fa àgg waaye yem. Juróom-ñeenti étape yooyu nit ci matale na leen. Gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon. Kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muxaadara. Lan mooy muxaadara? Muxaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam Yàlla toll na ci mel na Yàlla su doon jëmm sëpp ko, taxawu ko jeesi fu mu jadde yoon wi mu caw ko ko. Nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim, Imaam Xasaali misaale ko ne mooy al xuluq, xuluqul muumini dëgg, jikkoy jullit bi dëgg, nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées. Ak tabee ci àndaari sharia la koy natt, waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa, ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow. Loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir Yàlla tax. Ñu dem ci xeeti jikko yi ba yëpp jeex, ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaq yu tedd yi, maanaam jikko yu rafet yëpp, mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat, boor bii safara la di rëdd wu jub, boor bii safara di rëdd wu jub, bu ñu fa doon melentaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi, di daw barab yi gën a tàng ci wet gi, dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant, maanaam buñ nattee diggante ak wet gi ak diggante ak wet gi ñoo yem képp. Nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woowu yi nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp, mooy dee bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bën bënu pusa ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waa ji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia digal, taxul mu àgg ci al axlaaqul muhammadiya. Ndax siddiq pour nga nekk ko, juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la Limaamul Xasaali yi wax, nit ki bu ci xaadara noonu mu teewloo ne suñu Borom a ngi ko sëpp, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsaan mi ngi ko firee mooy di an taabudallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak. Booy jaamu Yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis, ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis, noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci adduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teew ak màggam, doo ko def mukk mukk mukk, ndax xaala boobu nga dëkke. Kooku mooy muxaadara. Boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaashifa. Mukaashifa mooy bu jikko yu bon yépp dañee, lépp lu nit bëgg àdduna dañ, xol bi day set. Xol mooy bérébu ruux, ruux mooy bérébu sirru. Xol bu setee, lépp lu koy xëcc jëme ci àdduna tàggoo na ak moom, amatul benn rapport ak àdduna. Bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw, day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonente yi, di jànloog aras ak kursi yi ak lawxul mahfuz di ko jàng. Waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci, jóge na ci muxaadara, toll ci mukaashifa, bu ci jógee day dem ci mushahada. Mushahada nag ni ma misaale woon ne nit ki ba mu séenee safara yi muy tàkk, mu xam ne safara luy leeral la, luy lakk la, lu tàng la, boo ca laalee tàng, foofu la ci xam-xamam yem. Léegi kenn ki moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom, xam ni mu tàngee. Kooku am na ci xam-xam, waaye ci sawar mooy ki ñu ca sànni, ki ñu ca sànni muy ba daañu xamatul dara ci àdduna, nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak xelam dara lu dul safara amatul. Safara ko wër wet bu nekk, féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, comme ku lab ci géej ni la ndox mi di mëne wet bu nekk, noonu la mel ci Yàlla. Kooku nga xam ne moo toll ci fanaaw. Bu ñu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ca ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba nga xam ne daanaka du ko yàqalate dara, day dellu si mel na meloon. Moo tax ñu ne wali yi day yéeg, yonent day wàcc. Yonent foofa lay tàmbalee, la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate, ndax nit ñi gën koo roy, ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf, ñu jëf. Dégg nga, loolu danañu indi ci nu waxtaan wa innaka la ala xuluqin azim. Waaye waa ji bi nga xam ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def taasir ci moom. Na ulama yi di ko misaale Sayyiduna Yusufa alayhi salaam, bi nga xamee ne Zaliqa ñu ko doon sàkku, bañ ko tëjee ci kaso ba, bañ ko génnee te mu éviter ay nit, rey ay nag, di leen daggaloo yàpp yi, ñoom ñu ko mos a gis, bañ ko gisee dañoo tiit ne nga am di ko xool ba dagg seen loxo. Moom mi nga xam ne tàmm na koo gis, loolu yëngal ko, mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal, mooy di leen seet ba xam ñii ngeen di dagg seen loxo pour ba ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen li ko ëpp. Ñu ne kon ci Zalixa ci bopp moo toll ci tamkiin ci mbirum Yuusufa, ñeneen ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi, ñoo toll ci musaahada. Boo xamee ne nag jaam bi muhaadara weesu mukashifa ba dikk ci tamkiin, tamkiin googu.